Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Xam naa tey nag moom dafa xawoon a xat ci ñun lool, waaye comme njariñ la rek loo xam ne si ne dañ leen koy baaxee ci saa su nekk, ñu koy ànd ak yéen ci ay vidéo yu am solo. Tey jii ñu andi leen loo xam ne dafa jëm ci wàllu kaaraange, ci saytaane, ci rab ak ci ibtaalu seex di maam luy dindi ay liggéey ñu jëm ci sooratu Noox. Tey jii danga koy bind, boo ko bindee ba noppi nga def saafara si, nga def ci ndox, bu ko defee jël sànqal togge ko saafara si. Boo ko toggee ba noppi, bu ko defee maanaam nga defaale ci xay moom it, xay mi da nga koy toggaale, ba noppee nga jëfandikoo yow rek. Maanaam day doon loo xam ne da nga koy def mu yem rek, nga xam ne da nga ko mën a jëfandikoo. Waaw, noonu nga koy jëfandikoo yow rek, nga lekk ko mu jeex. Loolu mooy tey jii li nga xam ne si moom lañ leen andi ci njariñu sooratu Noox. Kon ñu ngi leen di ñaax ngeen di abonné, di partager vidéo yi, bu ko defee ñu mën leen indi yeneen njariñ yoo xam ne moo gën a kawe. Asalaamaaleykum.